Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen di ziar waat, ñaan leen jàmm ci Gassar TV. Tey le jeudi 15 mai 2025, ñëw ci xibaar yi. Dañ koy door rek mbirum Asra Fall ak Ousseynou Kairé. Ñoom nag seen àtte dàq nañ ko ba 21 ci weeru mai 2025. Ñu ne nag juge bi loolu la sàkku. Ki nga xamante ni ci rek mooy Asra Fall nag bénéficié na ci liberté provisoire di xaar ab àtteem, moom génn na. Mu des ki nga xamante ni ci rek mooy Ousseynou Kairé, moom day des na ci kaso ba. Ñoom nag li ñu leen toppee mooy ay wax, ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni si daal maanaam wax nañ ko seen moroomu citoyen, surtout koo xamante si ancien président la woon. Ñu ne loolu méngoowut ak suñuy aaday réew, ba tax na loolu taxoon nañu defulee mandat dépôt. Waaye kii di Asra Fall nag moom bénéficié ne, maanaam bàyyi nañ ko mu dem ci ak njabootam ba 21 mai. Mansour Faye était dans les locaux de la DIC pour récupérer son mandat de coopération devant le juge de d'instruction de la haute cour de justice. Ki nga xam ne mooy Mansour Faye nag, moom nag demoon na fële ca lu ko yu DIC. La ko fa yóbboon nag mooy dafa doon jël li ñu tuddee mandat de coopération, maanaam mandat boo xamante ni daal bu ca jotee rek dana mën a, maanaam dana mën a wuju ci kanamu yoon, maanaam dana ko mën a convoqué te day mën a dem. Loolu nag da doon jëli. Xibaar boobu daal lu ñu am, ñu ne daal moom demoon na ca loxo yi ñii di waa DIC ban jox ko lii di mandat de coopération, nga xam ne si dana mën a jàkkaarloog ñii di waa DIC.